Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Ñu rafetlu seen ànd ak Télévision nationale, la RTS. Dal leen ak jàmm ci xibaaru wolof yu 7 waxtu yi. Bokk na ci li ci gën a fees tey ji nag, Ndakaaru doon dajale ab waxtaan bu am solo. Groupe Banque mondiale nag doon ko amal, ñu jëmale ko ci koppar gi nga xam ne nag Association internationale de développement war nañu waxtaanee lu jëm ci wàllub séddale gi. Président Macky Sall mi jiite waxtaan woowee yëkkati fa ay kàddu yu am solo. Di ngeen leen ko dégtal ci biir xibaar yi lay doon. Ba tey ci wàllub tabaski bi, xam ngeen ne nag niki démb dañu doon joxe ay xar ñi nga xam ni ñoo ko yellool, ñi ko doon amal di Fonds de solidarité nationale. Niki noonu nag ba tey ci néew ju doole yi, ñu yónnee leen ay koppar nga xam ni dina mën a amal seen tabaski ci anam yu mucc ayib. Li nga xam ne nag moo di aj Màkka gu ren gi tàmbali na, pàcc bu am solo di Muna. Ay junni junni uji aj nag dem nañ foofee nga xam ne moo di Muna, muy pàcc boo xam ne nag am na solo ci tàmbalik aj Màkka gi. Dinañ ci ànd ak suñu naataango ya ñu fa teewal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dañuy tàmbali xibaar yi ni ma leen ko waxee woon ci bopp bi. Tey jii ci alxames gi yemoo ko 7 fan ci weeru juillet, président Macky Sall nag moo jiite ab ndaje bu am solo buñ doon amal ak groupe Banque mondiale jëmale ci koppar goo xam ne nag Association internationale de développement di IDA moom moo ko dajale. Ñu doon waxtaane lu jëm ci séddale bi, rawatina yu jëm ci dëkk yi nga xam ne dañu nekk ci diwaanu Afrique te mënalaguñu seen bopp. Président Macky Sall nag di sàkku ngir ñu baral mbir mi, rawatina nag lu jëm ci wàllub infrastructure. Aboubacry Kane.
Boole doole yi ngir jëmmal projet yu mën a sukkali Afrique bokk na ci li waral sommet bi Ndakaaru di dalal, mu ñeel IDA 20, di jumtukaay buy jàppale réewu Afrique yi ci ndimbalu Banque mondiale. Waral sax ba directeur général des opérations bànqaas bi di Axel Van Trotsenburg di yeesal taxawaayu Banque mondiale ci wetu Afrique, rawatina ci projet yi ak i programme yi gën a jàmp. Njiitu réew mi, président Macky Sall, jiite itam jamono ji Union africaine, di rafetlu jéego yu am solo yi IDA jot a amal, waaye muy ñaax bànqaas bi ci gën a yombal lii di procédure de décaissement yi ngir Afrique mën a jëfandikoo xaalis bi, muy koppar gu am solo ci jamono joo xam ni lépp jàmp. Priorité yu ñeel njàng mi, tàggatu, xëyu ndaw mi ak it énergie, di fexe ba ñépp jot ci courant jaaree ko ci mix énergétique tey bañ a boddi lii di gaz. Sommet bu Ndakaaru bi doon lël bu am solo, njiitu réew yu bare teewee ko, lépp rek ngir taxawu yokkute Afrique.
Mu nekkoon njiitu réew mi nga xam ni moo teewe woon ndaje boobu. Ba tey ci loolee la ñuy desani, naka la ñu mën a def ba koppar yooyee dem ci ni ko soxla, waaye ñu jëfandikoo ko ci anam yu mucc ayib. Loolee président Macky Sall sàkku ci, waaye itam ñu gën a baral ngir indi coppite yu am solo ci wàllub mbay mi, waaye itam ñu yombal procédure décaissement koppar yooyu le. Oumar Ñing.
Sommet bi ñuy amal ci Ndakaaru di lu am solo jëm rek ci naka la ñuy mobiliser koppar yi nga xamante ni jëm na ci guichet boo xamante ni Banque mondiale daf ko teg ngir rek joxe ay koppar ci at yu bëri bëri, wàññi taux yi nga xamante ni moom la réew yi di fay. Président de la République Macky Sall nag, lii dafa méngoo ak li nga xamante ni moom mooy politique yi mu lal, am ay firnde yu am solo nag jëme ko ci soppite bi nga xamante ni moo war ci yenn secteur yu demee ni mbay mi, te ñu war fa def xaalis ngir rek mu mën a am njeexital, amal njëriñ askan wi. Ci loolu sax, bi mu yëkkati kàddu, wax na ni jamono yi Afrique soxla nañu koppar yi nga xamante ni war nañ ko def ci mbay mi, ndax am na crise alimentaire boo xamante ni mi ngi ci àdduna bi, jële ko ci xeex ba nga xamante ni ma nga am ci diggante Russie ak Ukraine. Loolu nag war a tax ba ñu taxaw ngir rek liggéey jëm ci wàllu agriculture, ndax Afrique am na suuf, waaye tamit am na ndox. Li ci des kay mooy rek ñu fexe xool naka la ñuy gën a ñoŋalee agriculture, maanaam mbay mi, Loolu nag, ngir mu am, il faut que ni mu ko waxee, àdduna yëpp dégg ko ca ba mu demee ci Russie, ñu am li nga xamante ni mooy engrais. Dolli nag ci koppar yi nga xamante ni war nañ ko mobiliser ci sommet yu mel nii. Président de la République wax nag ne ci wàllu décaissement yi, maanaam ni ñuy génnee xaalis bi ak ni ñu koy yombale, war nañ ko xoolaat tamit, ndax Afrique lépp urgence la, te war nañu bu weesoo mbay mi liggéey ngir rek taxawu yeneen secteur ngir gën a ñoŋal suñu koom. Sommet Dakar bi nag di sommet bu am solo, ñu xayma ci lu toll ci 93 milliards, maanaam 44 milliards ak 3, ngir rek mën ci financer comme suñu réew yi ci 3 at yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Njiitu réew mi, président Macky Sall nag, am liggéey bu am solo boo xamante ni def na ko si ba donateurs yi gën a mën a taxawu suñu réew yi. Loolu nag waral sommet bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu amal Ndakaaru.
Ci ndaje bi nga xam ne moo dajale ay njiitu réew ak njiitu gouvernement bu Association internationale de développement, ñu am ci yaakaar nag bu am solo. Koppar gi toll ci 93 milliards dollars nga xam ne moom la Banque mondiale war a yëkkati ngir dimbali dëkk yi nekk ci diwaanu Afrique. Dañuy teewlu yenn ci ay kàddu ñoo xam ni fekke woon nañ ndaje bi.
Rafetlu plaidoyer bi nga xam ne président Macky Sall def na ko, parce que président Macky Sall bokk na ci li mu wax mooy naam jox ngeen ñu alal bu am solo, jox ngeen ñu ay ressources yu am solo, waaye nag jàppale leen ñu pour ñu mën ko utiliser. Loolu nag, pour ngeen jàppale ñu pour ñu mën ko utiliser, il nous faudrait impérativement ngeen alléger les procédures. Moo tax foofu mënuñ lu dul rafetlu ko. Beneen aspect bi aussi, c'est surtout fi nga xam ne mu ngi koy wax que Banque mondiale xaw cee bàyyi xel, mooy que ne ressources yi ñuy jox, ñu bañ ko dugal ci suñu keesu dette, parce que suñ ko dugalee foofu, ñun duñu am marge pour mën a def yeneen démarche ci yeneen bailleurs yi. Donc tey le fait que mu laaj loolu, su ko Banque mondiale accepté, def ñuy permettre non seulement ñu utiliser ñu ressources yi, waaye danañ am marge aussi pour utiliser yeneen ressources pour yeneen activité.
Enjeu li ci ëpp mooy naka la ñuy fexee ba continent bi mën a jox xëy ay ndaw, jox xëy ndaw yi, comme moom ni mu koy jéem a def fii, programme xëy ndaw yi mu lancé DER, naka la ñuy jàppalee famille pour que ñu gën a mën a am taxawaay ci suñuy réew. Donc loolu dafa nekk ay enjeux de développement yu am solo, mais aussi accès à l'énergie, accès universel à l'énergie, développement du numérique, loolu yëpp nekk na problématique, santé, éducation, capital humain de manière générale. Donc loolu yëpp dafa nekk ay enjeux yoo xam ne tey ci développement Afrique dafa am solo, te Banque mondiale ak chef d'État yi d'accord nañ ne yooyu mooy axe prioritaire yi. Maintenant, boo xamee axe prioritaire yi, am ressources yi, dafa am yeneen défi. Yeneen défi yi mooy ressources yi, naka la ñu fexee ba décaissement bi mën a gaaw pour mën a répondre aux besoins de développement accéléré de l'Afrique.
Banque mondiale dafa am benn fonds bi ñu naan IDA. IDA boobu nag dañu lancé en 2002. Naka la ñu def ba indiwaat ci xaalis? Am nañu ren lu tollu 93 milliards, nga xam ne pratiquement Sénégal lu bëree bëri la ci am, te loolu dañ ko war a dugalaat ci wàllu mbéy, ci wàllu njàng, ci wàllu santé. Maintenant, li problème bi tey mooy xas boo xas bu bëri la, waaye pour nga jot ci mooy problème. Loolu la moo tax président Macky Sall doon wax tey que il faut que ñu changer réforme yi, il faut ñu changer règle yi pour que argent boobu mu ñu mën cee gaaw a jot. Li ci importance mooy li ñu war dugal ci wàllu d'abord éducation, formation professionnelle, ci wàllu industrie également, ci wàllu santé. Mu ngi doon naan également que bi ñu defee guerre bi, guerre Ukraine bi ak Covid bi, day war a xas ba dañ ko war a jëlaat dugal ko ci relance wa normal ci wàllu usines yeeg, ci wàllu njàng mi, ci wàllu santé beeg yooyu. Donc loolu moo nekkoon tey li nga xam ne moo ëppoon maanaa ci vraiment ndaje mi.
Kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi, président Macky Sall, yëkkati na ko fa, ñu rafetlu ko, bokk na ci yu mu fësal jafe-jafe yi nga xam ne nag dañ koy faral di jànkonteel. Loole sax moo gën a yéexal lu jëm ci wàllub développement bu continent africain, rawatina nag lu jëm ci wàllu procédure décaissement koppar googuye. Dañuy teewluwaat ay kàddu yoo xam ne Youssouf Kaba moo nu ko taataanal.
Li fi président Macky Sall wax rëy na trop, rëy na parce que dafa laal, dafa teg baaraamam ci li nga xam ne moo ñu xaw a tardeel tuuti ci financement yi ñu war a am ci sunu réew yi, Sénégal ak yenn réew yu Afrique yi. Ku nekk xam na ni tey soxla yi bari na, développement bi dañ ko yàkkamti, xale yi bëgg nañoo xëy, jigéen ñi bëgg nañoo am ci ñu jàpp, Njàngale mi dafa war a avancer, tali yi, mbedd yi, lépp dafa war a avancer, électricité, ndox mi, lépp soxla yëpp a ngi taxaw te xaalis baa ngi fi. Xaalis baa ngi fi ci loxo Banque mondiale, waaye ni ñu tëralee ni ñuy jotee ci xaalis bi moo jafe ba nga xam ne fi mu nekk nii da ngay yore sa programme, bëgg a avancer, bëgg a développer sa réew, bëgg a développer Afrique, mu jafe parce que xaalis bi yaa ngi koy xool di ko gis te mënoo ci teg sa loxo. Président Macky Sall nag nee na dañoo war a xoolaat loolu, tëggaat ko, defaraat ko ba nga xam ne ku am sa programme taxaw mun a avancer pour mun a dem ci kanam pour sa réew ak pour Afrique. Loolu nag loolu la waxtaane tey, te bi mu koy waxtaan, borom réew ñi nga xam ne yëpp ñu ngi fi teew, ñëpp nañ ci d'accord. Banque mondiale ci boppam xam ne loolu lu jaadu la te lu loo xam ne dañ ko war a yombalal, def ko nu mu gën a gaawee.
Sant Yàlla que Afrique am kenn koo xam ne ci njabootam mu ngi ànd ak jamono, ànd ak jamono ci xam-xam, mais ànd ko ak bëgg Afrique, mais ànd ko également ci xam ne développement moom fokk nga am ay partenaires. Tey àdduna ni muy doxe moo di ne am na ay organisation internationale yoo xam ne kenn mënta am développement te ànduloo ak ñoom, tel que Banque mondiale ak ñi ci mel. Moo tax oote bii ñu oote tey ci moom, ci initiative am IDA 20, di nekk jumtuwaay boo xam ne bu bees la pour ñu xool naka la ñuy war a dajale comme ay moyens pour aider Afrique résoudre problème yu bëri yi nga xam ne moom mooy mbiru électricité bi, mooy mbiru agriculture bi. Comme mooy président Union africaine, gis-gisam tey Afrique ñëpp dañ cee am mbégte, parce que nag nit la koo xam ne yaakaar naa ne maîtriser na li tax Afrique mënut a tëb rek jëm kanam.
Président Macky Sall dafa nekk président boo xamante ne tamit dañ koy déglu. Suy wax dañuy déglu li muy wax. Lu tax tamit ñu koy déglu nag mooy li muy wax day am solo. Soo leen ko seetloo, compréhension économie mondiale bi, économie africaine yi, problème yi nga xamante Afrique dañ ko am, dafa leer ci boppam. Ni mu koy waxee leer na, te suñ koy wax sa voix qui porte. Li mu wax par exemple ci Afrique ne suñu bëggee Banque mondiale, suñu bëggee projet yi nga xamante ne dañ koy financer Afrique mu mën a am résultat, am impact, nit ñi gis ci njariñ, dañoo war a changer paradigme. Loolu mooy dañoo war a soppi ni ñuy defee. Te soppi bi wax na ko, nee na par exemple procédure yi dafa compliqué. Soo defee ay procédures yoo xamante ni projet yi duñ ko mën a exécuter, financement yi ngeen prévoir duñ ko mën a absorber, loolu day poser problème. Moo tax message boobu mu lancé am na solo.
Dañ si boole secteur privé. Loolu bokk si woon lu bëri. Génne nañu sax 2,5 milliards de dollars. Loolu lu njëkk la, waaye loolu am na solo, symboliquement c'est très fort. Waaye dama ne li ñu war a jëf warul yem rek si xaalis, na yem aussi si réforme. Ñu si ñoom xam nañu, ñoom xam nañu bu baax réforme ñuy war a jël. De Banque mondiale si addina bi yëpp la nekk, xam nañu réforme ñu gis. Bu ñu ñëwee fii nag, ñun tamit ñu complété ko ak suñuy réforme yoo xam ne ñun soxal nañu, ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo fi xam. Bu ñu ñëwee ñu bokk jàppandoo réforme yi. Beneen bi mooy dama gis ni directeur des opérations de la Banque mondiale mu ne léegi si seen programme dina si bokk jàngale ay métiers. Waaw, loolu aussi man ñun waa Club des investisseurs ñu ngi koy rafetlu.
Mu nekkoon ay kàddu ñenn ci ñi nga xam ne nag teewe woon nañ ndaje bi ñu amaloon ci suba ak groupe Banque mondiale fii ci Ndakaaru. Leneen lu soxal xibaar yi, Diourbel am gouverneur bu bees, ki nga xam ne nag moo di Gorgui Mbaye, nekkoon foofu jébbal lenge yi ka ko fa wuutu muy Ibrahima Fall. Cérémonie bi nag ki ko jiite woon mooy jëwriñ bi ñu denk wàllu biir réew mi di Antoine Félix Abdoulaye Diome. Dañ ci ànd ak Mama Moussa Niang ak Mamadou Sakine.
Monsieur Ibrahima Fall, au nom de son Excellence, Monsieur le Président de la République, et en vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare installé dans vos fonctions de gouverneur de la région de Diourbel.
Ibrahima Fall toog na nag léegi ci siisu gouverneur bu région bu Diourbel. Moom ministre de l'Intérieur moo ko installé. Wax na ni nag liggéey bu bare mi ngi xaar gouverneur bu bees bu Diourbel.
Je peux citer.
Gouverneur bu bees bi nga xam ne nag moom lay installé tey jii, li ma ci mën a wax ci li nga xam ne moom moo koy xaar moo di wàllu kaaraange, ndax xam ngeen ne Touba dëkk bu màgg la, dëkk boo xam ne tamit buy màgg la. Kon ñu yokk kaaraange gi nekk na loo xam ne war nañoo soxal ñun ñëpp, nekk suñu pas-pas, ndaxte Touba mën nañ jàpp ne mooy ñaareelu ville bu Sénégal ci wàllu ni muy yokkee ak tamit ci li nga xam ne am na ko ci koom-koom. Kon nekk na ay projet yoo xam ne yu am solo la, mi ngi koy xaar.
Antoine Félix Abdoulaye Diome wax na ni nag donte ni liggéey bi nar naa bare.
Waaye wóolu na bu baax a baax kii ñu def gouverneur bu bees bu Diourbel, nekkoon préfet bu département bu Diourbel.
Nit la koo xamante ni tamit nit ku téye liggéeyam la, nit ku fonk liggéeyam la, waaye nit la koo xamante ni tamit ku ubbeeku la te ku oyof la. Maa ngi leen koy dénk.
Si kanamu njaboot gi, si kanamu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan wi, kilifa aada, cosaan, administration ak yu diine yi, ministre de l'Intérieur dellu na nag daal di wax ci gouverneur bi nga xam ni moo nekkoon ci boppu région de Diourbel, wax nag ay seede yu rafet jàpp jëm ci gouverneur boobule.
Durant son passage au niveau des circonscriptions administratives.
Ki nga xam ne nag moom moo di Gorgui Mbaye bi jaar ci région de Diourbel bi te tey muy dem feneen, li ñu mën a jàpp ci taxawaayam fii nga xam ne moom la nekkoon nag moo di pas-pas ak dëgg bu mat sëkk. Wane na kon ne wax dëgg Yàlla mat na liñ ko tegee woon ci région bi.
Maintenir et consolider une excellente dynamique managériale.
Ibrahima Fall, gouverneur bu bees bu région bu Diourbel, administrateur civil principal la. Jàpp nañu it ne jàng na ci wàllu xam-xam li ñuy wax maîtrise en droit privé. Jot na liggéey nag en tant que gouverneur adjoint ci gox yu bare bare laata muy nekk préfet.
Dañuy dem ca Makatal Mukaram. Foofu xam ngeen ne nag aj bi mën na jàpp ni tàmbali na. Ay junni junni ujju aj bàyyeekoo fa li nga xam ni dem wutali ji ca mun na mu nekk nag étape bu am solo ci démarrage li nga xam ni moo di pèlerinage bi. Dañ ci ànd ak suñu ndaw ya ñu fa yebal, muy El Hadji Fadel Fall ak El Hadji Bachir Ba.
Ci bésu juróom-ñetteel ci weeru Tabaski, muy weer wu mujj ci calendrier jullit ñi, Muna mooy fi nga xam ne ujaaj yëpp fa la ñuy ñëw. Fii nag la aj bi di commencé. Fii nag dafa am histoire.
Bërëb bu taarixe la, ndax munoo wax aj ak Tabaski te waxu maam Ibrahima alayhi salaam. Histoire bu siiw bi nga dégg diggante maam Ibrahim ak doomam Ismaïl, ba ko Yàlla nattoo ni na nga rendi sa doom, mu doon sacrifice pour wane pas-pasam digganteem ak boroomam, fii la xewee woon. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam fii la aje.
Jullit yi sol lu weex, nekk ci ay tànt yoo xam ne dañ koo def ba doo xàmmee ki am ak ku ñàkk. Jullit yi nekk ci di jàng alxuraan, di wird, di def ay yeneeni xeetu jaamu Yàlla. Fii nag ku fi ñëw da nga war a wàccee sa bopp.
Lieu de dépouillement la, de recueillement, c'est-à-dire nit ki da nga fi war a def genre retrait spirituel. Moo tax ñu génn hôtel yu neex ya ca Médine, génn hôtel yu neex yi ca Makka, ñëw fii ngir mën a toroxlu. Donc boo xoolee Arabie Saoudite, naar yi ci seen bopp mënoon nañ ko aménager def ko ay hôtel kon, mais su boobaa sensu Muna day dañ, te sensu Muna mooy genre retrait spirituel boo xam ni 3 fan lay doon ba 5 fan.
Ujaaji dinañu jóge Muna jëm Arafa ci ajuma ji. Arafa nag mooy bërëb bi nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fii la defoon xutbaam bu mujj, mooy xutba bi nga xam ne ba léegi dañ koy fàttali.
Li nga xam ne nag moo di 72 heures pôle emploi entrepreneuriat ñu ko doon amal ca Wakhinane Nimzatt, ndar képp nañ ko. Ci loolee sax nag dalal nañ lu toll ci 4000 ndaw, jigéen wala bokk ñoo xam ne dañuy wut liggéey wala financement. Ci fan yooye waxtaan ak ñoom, dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Ramata Dem.
Ndaw ñu bëri ñu nekk fii ci département Guédiawaye ñëw neen ngir ay signature convention wala jël ci ay bons yoo xam ne dañ leen di defal formation wala financer seeni projet. Lu mot 4048 ndaw ñëw neen inscrire fii ci pôle emploi et entrepreneuriat bu Wakhinane Nimzatt ngir ñu mën a taxawal seeni projet wala amal benn formation ba nga xam ne dina tax ñu mën a liggéey. Xewu ndaw ñi di projet bu am solo bu président de la République Macky Sall, muy jox yaakaar bu baax ndawu réew mi. Tey nag ndawu Wakhinane Nimzatt ak waa département Guédiawaye yépp ñoo aye. Yaakaaru ndaw yi nag ak jigéen ñi mooy bokk ci li nga xam ne mooy suqali koom-koom réew mi. Ngir loolu am nag, li nu bëgg mooy toog fii ci sunu réew, liggéey ngir mbokk ci li ñu naan Sénégal émergent.
Pôle emploi yi def nga ci contenu, waaye def nga ci doole ba nga xamante ni nii pôle yaa ngi exister bu baax a baax, waaye ñi ngi def seen liggéey normalement. Monsieur le ministre, merci beaucoup, ñi ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Maa ngi nuyu bu baax Monsieur le maire de la commune de Wakhinane Nimzatt, notre frère Racine Talla. Di ko féliciter bu baax. J'ai l'habitude de dire que bu ñuy wax emploi, entrepreneuriat des jeunes et des femmes, la commune de Wakhinane Nimzatt champion la ci, et elle a à sa tête monsieur le maire Racine Talla. Ñu ngi koy féliciter bu baax, di ko jaajëfal.
Lii nag tàmbali bi dong la. Yeneen acte yu am solo ñu ngi koy xaar foofu ci Guédiawaye, ndax président de la République Macky Sall am na yéene taxawal fa ay projet yu am solo.
Au nom de l'équité territoriale, parce que Guédiawaye département bu mag la woon, mais pendant longtemps Guédiawaye amuloon centre de formation professionnelle. Le président a encore corrigé cette injustice en mettant un grand centre de formation dernière génération bâti sur 7500 mètres carrés dans la zone des Filao. Mais mieux, président de la République décidé lycée Limamoulaye fii la nekk ci Guédiawaye. Barki démb ak préfet ak tous les acteurs de Guédiawaye daje nañ fa def CDD. Gannaaw bu président de la République defee jokkoo ak Macky ak waa Guédiawaye, mu jox ñu ndigal. Dafa def jokkoo 2 fan après ñu daje conseil des ministres, mu ne jox naa la ndigal pour nga tabaxaat à neuf le lycée Seydina Limamou Laye. Jëlal jëlal gën ngaa néew 6 milliard nga def ko ci pour tabaxaat, pas pour réhabiliter, mais pour tabaxaat à neuf.
Dossier ndaw yi nag ak jigéen ñi lépp dinañ ko saytu bu baax a baax ngir nu mën leen jox li nu soxla ngir liggéey mbaa mën a am financement mbaa leneen. Li nu mën a wax tey ndaw yi wala jigéen yi mooy nu gën a jege pôle emploi ak entrepreneuriat yi nga xam ne taxawal nañ ko ci yenn gox-goxaat yi ngir nu mën a gën a jege askan wi te nu mën a taxawal seeni projet, toppatoo leen bu baax ngir ñu mën a am liggéey.
Xam ngeen ni tabaski bi 3 fan rek moom moo ci des. Jëwriñ bi ñu dénk wàllub njënd ak njaay demoon ci yenn ci ay marché yu nekk fii ci Ndakaaru, niki noonu ci banlieue bi, pour xool li nga xam ne nag mooy denrée yi ñuy soxla, lu ci mel na soble ak pomme de terre ci julli gi, ndax am na, waaye itam ci njëg yi mucc ayib. Waaye bokk na ci li mu nemmeeku, li jëm ci wàllub pomme de terre bi xaw na manqué. Dañ ci ànd ak Abdou Wade.
Bi mu jàkkaarloowee ak jaaykat yi, jëwriñ bi ñu dénk njënd ak njaay mi jot naa nemmeeku ndax ndugg mi yemb na ci marché yu bëri diggante Tilène, Castor, Thiaroye ak Kër Massar. Ci li mu seetlu, xel dal na, waaye pombiteer bi moo jaaxal ñu bëri.
Gis nañ ni produit yi disponible na, waaye bi nga xamante ne gis nañ ci ay tension tuuti moom mooy li jëm ci pomme de terre bi, ndax pomme de terre, xam nga, comme dafay gaaw a yàqu, surtout fu ñu toll nii, béykat yi ñoom seen pomme de terre jeex na. Bi fi des rek moom mooy agro businessman bi, moom moo yor pomme de terre, ndax moom bi pomme de terre am mi ñoree dañ ko wax ni na ko denc, bàyyi béykat yi ñu jaay seen pomme de terre ba pare ñu soog koo dugal ci marché bi.
Pomme de terre lu ñu yittewoo la ci jamonoy feet yi, waaye kenn mënu koo gis ci marché yu bëri. Commerçant yi ñoom rafetlu wuñu ni ñu koy séddalee.
Ki koy liggéey mu fexe ba liggéey looloo xam ne nii maanaam dana mën a yor réew mi. Bu liy jeexee bu tubaab bi day commencé génn. Te bu tubaab bi bu génnee day dema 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 mooy ba bu bii ñoree day am fu mu yem, dañ koy arrêté. Waaw, loolu moom comme ni ñu ko waxee, bëgg nañ mu taxaw ci, parce que liggéey bi nag doxul de, doxul comme ni mu war a doxee.
Commerçant yi tamit ñoom lu ñuy jënd du ñu jékki-jékki rek jënd quantité yu bari, parce que dañuy ragal tamit pomme de terre bi yàqu seeni loxo. Donc ñoom dañuy bàyyi ba quelques jours, bu ci desee ay 5 jours, 6 jours, ci la ñuy soog a def yenn commande yi. Bu ko defee nag commande yi yëpp dañuy daje. Donc loolu mooy tax leen yenn lenteur yi, mais ñu ngi ciy def ay jéego. Waxtaan nañu ak agro businessman bi, bu ko defee marché yi nga xam ne visité nañ ko, gis fa ay jafe-jafe, mu cible mu livrer ko en priorité.
Ceytu ministre bi nag tax na mu dalal xel yu jaaykat yu bëri ci wàllu pomme de terre bi. Su ko defee nag lépp luy denrée alimentaire dina yemb fii ak ñuy tabaski.
Ba tey ci wàllub tabaski bi, Fonds de solidarité nationale nag doon jébbal ay xar ñi nga xam ne nag yelloo nañ ko, niki noonu ay koppar. Mu nekk loo xam ne nag rafetlu nañ ko, ndax dina tax ñu mën a feete tabaski bi ci sutura. Dañ ci ànd ak Ibrahima Ndam.
Tiis daal di koy gane si ba tax na mënul téye ay rongoñam. Aminata nag dafa ñàkk boroom këram ay weer yi ñu génn. Tabaski bi nag mooy nekk tabaski bu njëkk boo xamante ne dina ko def te du gis boroom këram ci wetam. Waaye nag ndimbalu nguur gi mu ngi fi ngir jàppale néew su doole yi.
Bi damaa toog rek sama kër, ñu woo ma. Man fii laa dëkk si ginnaaw, veuve laa. Sama jëkkër moo fi am kër, magistrat la woon, Cour des comptes la nekk. Yàlla def mu wàññeeku le 2 septembre passé. Madame Ndiaye mi ku baax la, mu woo ma ne ma ñëwal bindal sa demande. Man ko ah madame Ndiaye, man yooyu moom kiiwu ma ko de, damaa rus, damaa bëri kes. Mu ne ma noo ñëwal, kon jox ma sa carte d'identité. Mu géré ko liiwal yëpp, ma toog léegi rek ñu envoyé ma ko. Merci beaucoup mam. Waa transfert d'argent di ñëw, merci beaucoup.
Solidarité nationale daal di def liggéey bu am solo ngir gunge ñi nga xamante ne seen loxo jotul benn yoon seen gannaaw.
Fonds de solidarité, ku ko xam xam ni yàgg na def bu Tabaski jotee mu joxe ay xar. Ren nag dañu joxe ay xar ba pare boole ci ay opération wu cash transfert. Loolu li ko waral mooy période bu soudure bu metti bu ñu dund. Nga xam ni génn nañ ci crise pandémie Covid 19, génn dugg ci insécurité alimentaire yi nga xamante bi lu ko gën a yokk mooy guerre ba nga xam ni dafa am ci diggante Russie ak Ukraine.
Mamadou bokk si ñi nga xamante ne jàppale nañ leen si Tabaski bi. Moom nag mooy président association des handicapés bu Wakaam, muy rafetlu bu baax taxawaay bi nga xamante ne nguur gi taxaw na leen ko.
Tey jii ñenn ñu bari ci ñun amuñu woon njëgu xar, ñii amuñu lu ñu jënde xar. Yàlla bu defee lii, amuñu lu dul gërëm fondation Fonds de solidarité nationale, surtout son directeur général. Donc lu ñuy rafetlu la, acte bu rafet la daal boo xam ne wax dëgg Yàlla mi ñi ngi def lu baax ci Sénégal, surtout comme ni ko président waxee ne nañu dimbalante, kon dañoo war a dimbalante. Waaw, c'est ça quoi.
Loolu nag la ñuy wax sàmm sa kàddu. Président de la République daal di koy diggee, Fonds national de solidarité daal di koy jëmmal. Loolee mu waxoon ko nag ci discours bi nga xamante ne defoon na ko ci avril yemook 3 fan.
Luñ ci sukkandiku ci ay demande la, dañuy ñëw di déposer ay demande ne dañoo bëgg ay appui. Demande yooyu jot nañ ci lu ëpp 5000, waaye suñu doole may nañu ba def lu ëpp suñu doole, maanaam laajaat ay ressources additionnelles pour mën a appuyer lu toll ci lu ëpp 2000.
Waaye mu mel ni loolu rek doyul ngir gën a jot ñenn ñi nga xamante ne xamuñu nu ñuy def ngir jot ci ndimbal mi. Kilifa yi dañoo daal di wàcc ci terrain bi di xool ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Bi ñu yegsee fii ci quartier Rip nekkee ci Wakaam, ñu daal di fiy fekk soxna si di wuyoo ci turu Aïssatou Ba. Moom nag daal di am lu toll ni ci 6 bant, nekk soxna soo xamante ne nekkul ci buum ci 2006 ba léegi.
Lii moom yaakaaruma ko woon, ndax maa ngi doon préparé dem sama kër rakk bi nekk Ngor, fa noona tabaski. Waaye Yàlla def na ba xéewal ñëw na, maa ngi toog sama buntu kër war a tabaski ak samay doom. Waaye yal na leen Yàlla def jàmm. Man daal lii bett na ma daal, man yaakaaruma ko woon, xaw ma woon na sax lii am na. May wax sama diggante Yàlla rek.
Ni def nii, yàlla na yokk ba ngeen yëkk barke Seydina Mohamed. Yàlla may leen gudd fan, may leen fekkeextal, may leen ay tabaski yu baree bari, yu wërsëgu yaatoo yaatu.
Li ko waral mooy booy def ci nit waroo xaar mu lay laaj. Bu boobaa rek def bi des na. Nga war a jóg xool ñu ko yittewoo, nga jox leen ko rek te Yàlla tax.
Lii nag dafa nekk loo xamante ne day jëmmal ne équité sociale bi nga xamante ne président de la République wax na ko, ñi nga xamante ne ñoo yore bànqaas yi ñu ngi koy doxal bu baax a baax. Mu méngoo nag ak axe 2 bu PSE bi nga xamante ne dafa jëm ci ngir gën a jëmal li nga xamante ne moo di doomu aadama, waaye tamit jëm ci aar leen, gën leen a jàppale ci wàllu développement durable, maanaam seen nekkin gën a ñoŋ.
Mu nekk ay ndimbal yu ñu doon jébbal ñoo xam ne nag soxla nañ ko ngir ñu mën a amal Tabaski bi ci anam yu mucc ayib. Ministère bi ñu jagleel wàllub élevage dañ ko jébbal ni ki tey ci suba lu toll ci ñetti xar race Bizet. Ñi ko amal nag mooy ab don bu symbolique bu ministre français de l'agriculture. Ci loolee sax nag li ko tax a jóg moom mooy fexe rek ba gën a yokk lu jëm ci wàllu race woowee. Lamine Touré.
Lii di ay xeetu xar yu bàyyi ko ca France, mu doon loo xam ne France moo ko may Sénégal ngir gën a yaatal li nga xam ne moo di jur ji. Lii nag moo ngi amee gannaaw ba Ali Saleh Diop, ministre de l'élevage et des productions animales, demoon ca France fekkee li nga xam ne moo di salon de l'agriculture bu ren.
Jur yi nga xam ne moom nga fi gis léegi, boo ko xoolee ak jur yi ñu am ñun, mun nañu wax ne ñii ñoo gën a nekk ay ndaw, parce que dañuy teel a màgg. Te nag àddina bi léegi lépp dafa gaaw, dara xaaratul kenn fenn. Te budul woon tey technologie bi am, mun nañu wax ne danañu gën a am ay jafe-jafe.
Xar yi nag daañu leen yóbbu ci wetu Ndar, ci dëkk bu ñu duppee Maxana, Loolu nag ngir saytu seeni nekkin fii ci réew mi, rawatina gëstu yi nga xam ne scientifique yi namm nañ ko def ci xar yi le.
Xar yi nga xam ne indi nañ leen, race bi tudd Bizet, fa nga xam ne fa la soqeekoo ci France, dafa mel am melokaan boo xam ne dafa xaw a nuru ak sunu barab yi nga xam ne moom la ñuy def élevage. Benn ñaareel bi également, wax nañu ne yor ko jafewul ci dundam. Ñetteel bi, climat ba nga xam ne également moom la nekk foofu dund xaw naa méngoo ak fii. Li nga xam ne nag gën a amati solo pour ñun, race la boo xam ne mën naa am ndawal bu baax a baax, mën naa am meew bu baax a baax. Jur googu nag ñu war ko yóbbu fële ca Mbaxana. Comme ay gan lañ, dañ leen bëgg a yóbbu foofu nga xam ne ña fa nekk seen xam-xam dafa mag màcc ci yor race yu mel noonu. Ñu xoolal ñu ko, saytul ñu ko ci ab diir, seet ba xam seen nekkin fii lu mën a nekk la. Bu fekkee ne nag loolu antu na, bu boobaa nag ñu dugal ci éleveurs yi Sénégal, fexe ñoom également ñu gis seen bopp.
Mu doon kon lu am solo te wane itam yaatuwaayu lëkkaloo bi am diggante Sénégal ak France. Ci ndaje bi nag, kilifa yi gërëm nañu bu baax a baax ñi nekk ci boppu compagnie aérienne Air Sénégal, ndax compagnie bile moo fi andi xar yi bàyyi ko ca France.
Jërëjëf Lamine Touré. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi. Bu 8 waxtu jotee, ki nga xam ne nag moo di Anne Marie Gomis dina ma fi wuutu ngir xibaaru nasaraan yi. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm.